Ñu ngi, yéen a ngi dégg mu ngoog. Ñu ngi gërëm bu baax rédaction bu Télévision Futurs Médias. Soxna Naata moo ñu doon présenté jotaayu xibaaru diggu bëccëg gi. Apulaay, mu noon nga ko bàyyi ci suuf comme mooy bi jeexagul, nga chanté ko rek, ah, n'est-ce pas? Bu ko defee, ah waa xasida, tey du bisu xasida. Bisu xasida bu jotee ñu dugal xasida, lu leer laa la wax de. Tey comme ci semaine bi la ñu nekk, on a enchaîné ak Viviane bi qui prépare deux événements le 29 septembre ca fi nga xamante ni moo di Magic Land. Ce sera le bal des enfants à partir de 16h et puis le 1er octobre, soirée de gala ca King Fahd Palace. Alors bienvenue ci deuxième partie Midi Plus bi. Comme ni ñu leen ko diggee woon, tey nag dañuy dalal professeur Mamadou Gaye, di jàngalekat, xam-xamam màcc lool ci lu bëri ci wàllu histoire. Ñu gis mu am activité yu bëri ci réseaux sociaux yi par exemple, di yaatal xam-xam bi nga xam ne ni moom la ñu Serigne Sam Mbaye bàyyeel fii ci réew mi. Merci d'être là, professeur. Ñu ngi lay gërëm ci ni nga ñu nangulee doon suñu invité pour présenter ñu livre bi nga xam ne ni mu ngi tudd Serigne Sam Mbaye, parcours d'un combattant de la foi ou la biographie d'un rénovateur. Voilà, donc c'est un livre boo xamante ni mu ngi disponible, on en parle tout de suite. D'abord dañu lay bàyyi nga nuyoog téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, professeur.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu, monsieur Cheikh Pape Diallo, Pape Cheikh Diallo. Ñoo ngi leen di nuyu ci invitation bi nga ñu accordeel, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di ko tàmbalee ci fii ñu toog ci TFM, ñi fi nekk ba ñu ci biti, di nuyu aussi fan jógee, fan fekk baax, muy waa Kokki, suñuy waajur ak ñëpp ñeen fa bàyyi, ak waa Louga, waa kër sëñ Sam, sëñ Maam Cheikh, ak mboolem kilifa diine yi nga xamante si ni ñi ngi Sénégal di jiite umma bi, ak mboolem soppee sëñ Sam yi ak mboolem taalibe yi ak jullit ñëpp. Ndax li ñuy wax ni moom ci boppam, li muy faral di wax: wa inda zikri salihina tanzilu rahmatu. Bu ñuy waxtaanee gaa yu baax yi, sunu borom dafay wàcc yërmandeem. Kon partie bi ñu jël, moment bi ñu jël di ko waxtaane fii ci TFM, ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom wàccee fi yërmandeem, tasaare ko ci àdduna bi yëpp.
Lu jiitu livre bi, dañu la ràññee ci réseaux sociaux yi par exemple, ngay wasaare foo toll li nga xamee ni mooy enseignement bu Serigne Sam Mbaye. Lu tax, professeur?
Waaw, comme réseaux sociaux, ni ñu koy waxee, c'est un outil de communication. Àdduna moo toll foo xamante si ni tey, bu njëkkoon jàngale ak jàng dañ ko doon def ci daara yi. Ñu gis ni tey tubaab bi indi na ay xarala yu bees à travers internet, muy les réseaux sociaux. Bi ñu ko indee nag, ñu ni comme c'est un couteau à double tranchant. Bi ko tubaab bi teg, xalaatul woon ni diine dana fa jàng. Xalaatul woon ni tey ay groupe WhatsApp, ay soppe sëñ Sam wala ay taalibe wala ay waa ëhlul alxuraan danañ dajaloo ci ay groupe, def ay panel, di fa jàng, di fa sottante xalaat. Ba nga xam si tey li ma mën a wax mooy ci groupe soppe sëñ Sam yi, bëri na ay groupe WhatsApp yu bëri yu tijjee ko yoo xam si tey plus de ay 40, 50 groupes, surtout ay daayira génération soppe sëñ Sam, ay groupe soppe sëñ Sam yu bëri. Waaye ñun, en ce qui nous concerne, lu ñu gën a poussé mooy man ci Facebook laa ko tàmbalee woon. Facebook existé na lu yàgg, pratiquement man au monde compte Facebook. Bi ñu demee ba ay 2010, 2011, ma commencé nag di gën a gëstu ci sëñ Sam, di gën a jox ko intérêt, di ko déglu, di ko bàyyi xel. Ci laa créé sama compte Facebook, tuddee ko Mat Gaye Sam, c'est-à-dire Mamadou Gaye Sam moo nekk sama compte Facebook, di tasaare njàngaleem, li muy wax ñu koy répété waat en wolof, di def ay vidéo ci loolu, di jël ay vidéo sëñ Sam di ko posté ba nit ñu bari xam ñu ci. Donc loolu c'était en 2011, 2012. Ñu dem nag ba à un certain moment, avant livre bi, loolu moo jiitu. Kon livre bi continuité activité yooyu ñu doon def. Waaw, bi ñu demee nag ba à un certain moment, fekk bi ma nekkee étudiant à l'UCAD, mu amoon des livres de Serigne Sam, c'est-à-dire Serigne Sam, xam nga ci wolof la wax. Am na un disciple de Serigne Sam bu xam au Sénégal, ñu koy wax Papa Sall. Ñu ngi koy nuyu au passage, dëkk Kër Massar. Mi ngi jiite benn organisation islamique bu mag bu ñuy woowee Daahira Tarxiya Ilallah. Moom moo ko dirigé. Moom daf doon ànd ak Serigne Sam ak mag ñu bari. Bi muy ànd ak Serigne Sam ci au vivant du Cheikh, mu waxoon ko moom li muy wax ci wolof, moom na ko def ci français.
Nañu ko tekkil.
Waaw. Pape Sall boobu nag moo yoroon liggéey boobu. Di ko def ci liggéey bu yaatoo yaatu, def ko ay livres yu bari. Livres yooyu nag, bi ma nekkee étudiant, ma yoroon ci quelques livres. Bi nekkee au département d'anglais, tout le monde sait que foofu am na ay modules yu ñuy wax thème version. C'est-à-dire on te donne des textes en français, nga traduire ko en anglais, ou bien des textes en anglais, nga traduire ko en français, muy version. Man nag, comme j'avais ces livres en français ci sëñ Sam yi muy wax, ma koy lire, di ko lire ba si yàgg ma am idée wu ni xaaral ma exercer wu ci.
Di ko jéem a traduire en anglais.
Tey Waxuma professeur bi nga doon wala chercheur bi nga doon, tey boo demee sax ba nekk traducteur, lu ci ëpp sëñ Sam daf ci jouer rôle.
Effectivement.
Ci sa carrière.
Moo ko déclenché. Ba tey su ma demee ba am ay marché traduction wala ay nit di ma confier ay CV wala ay nangam ba koy traduire, ci sëñ Sam la tàmbalee. Léegi nag bi ma nekkee département, ma def ci quelques, je me rappelle, c'était le message coranique boo xam ne mi ngi ko defoon ak ancien journaliste Babacar Diagne, te mu nekkoon DG doyen.
TGP.
TGP, exactement. Léegi boobu Une belle émission à la RTS.
C'était une belle émission.
Mi ngi noonu. Léegi nag bi ma demee Kokki en vacances, ndem si Yàlla sama wéyjur, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amiin.
Mu gis ko ni ma: "Ah yow, lii de bu fekkee da nga ciy am projet boo bëgg a def, da nga ciy waxtaan ak sëñ Maam Cheikh Mbaye mi taaw sëñ Sam, sama sëriñ, maa ngi koy nuyu, ak Pape Sall mi mu yoroon liggéey bi." Mais boobu c'était en 2007 2008. Après nag beaucoup de choses sont passées. Boobu xam nga rek affaire ndaw, jeune buy jàng, nekkul woon lu sérieux. Bi ma demee nag ba 2012 nag, affaire bi ñëwaat sama xel. Ma commencé di ko def, di ko def, di ko def ba si yàgg ba traduire ci quelques conférences en anglais. Après ma ñëwaat ni conférence yi, même suñ ko édité en anglais, ce sera destiné à un public anglophone. Te comme Sénégal c'est un pays boo xam ni français mooy la langue officielle, quoi qu'on puisse dire, waaw, francophone. Donc te sëñ Sam, il est connu au Sénégal, il est connu à travers le monde. Il faut aussi conférence yi la ko nit ñi xamee, te benn facette la ci moom. Kon il faut ñu jéem a def benn ouvrage boo xam ni dañuy jéem, je dis bien on essaie de retracer sa vie, son parcours, sa biographie ak li mu liggéey. Loolu c'était en 2014 lañ ko commencé woon projet bi. Bi ñu ko commencé, nekkoon école normale en tant que élève enseignant bu ñuy formé. Ñu commencé ko ba 2010 ba 2022 bi ci centenaire bi. Mooy xam nga sëñ Sam mi ngi gane àdduna 1922. Ci la ouvrage bi nag di soog a génne. Kon ouvrage bi, histoire am ak li ko sabab wala raison yi, loolu moo tax ñu bind ko. Mu am nag ay portées yu bari. Ndax Pape, dañuy faral di gis ni sunu mag ñi, sunu mag yi Sénégal yi, muy ñi doon incarné diine, muy mag résistant yi fi nekkoon, dañuy seetlu ni souvent rek seen taarix dafa des, ndaw ñi xam Te souvent dañuy gis ni mag ñi ñu ngi leen tuddee ay école, ay lycée Malick Sy de Thiès, lycée Cheikh Ahmadou Bamba de Diourbel, lycée Mame Cheikh Mbaye de Tamba.
Ndaw ñi xam ko.
Mais mag ñooñu, place bi ñu war a occuper ci sunu système éducatif, au cœur même des programmes, dafa des. Te loolu je pense que lii commencement la ci fexe ba ndaw ñi, jeunes yi xam seen histoire, xam seen taarixu mag ñi. Bu ko defee ëllëg fu mu mën a toog danañ mën leen ndamoo, xam ñoom seen jaar-jaar mooy lañ. Xam nit sëriñ si ñëw ñu fi woon rek pour ñu ci ñu yéemu ci ñoom, ñuy tudd seen tur ñu naan eskay. Sëriñ si ay nit lañ woon yu doon dund ak ñun, amoon ay njaboot, doon dund, ñu leen di gis, ñu amoon ay comportement, am ay jikko. Jikko yooyu nga xam si ni tey ñoom ñoo ngi ko doon da ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga xam si Alxuraan dañ di ko wa innaka la ala xuluqin azimin, yore nga jikko bu rafet. Jikko yooyu nitu Yàlla yi doon di ci yonent bi. Ñun ñi nga xam si dun ay nitu Yàlla, nekk ay nit ordinaire, am nañ droit nag di roy suñuy sëriñ.
Et puis li ci yéeme mooy ñoom sunu kilifa yi, ku ci mel ni Serigne Sam Mbaye, li ñu xam ci moom xëj na bëriwul ndax ki mu doon, waaye loo cof rek ci ay waxtaanam méngoo na Jamono ci domaine yëpp, ci domaine politique, ci domaine u sëy, ci domaine u yar, maanaam jafe-jafe yi réew mi dund yëpp, ñuy sukkandiku ci ñeneen pour am ci saafara, ñoom defal nañu solution yi bàyyi.
ak jamono. Léegi nag loolu kon ci ñun la des. Ci ñun la des. Ni mu desee ci ñun mooy ñu def, du ma ni retour aux sources, mais recours aux sources. Recours, c'est-à-dire recours bi mooy tey nous avons tout, comme ni nga ko waxee. Léegi nag li des mooy naka lañ koy faram-fàcce, naka lañ koy tege ba ndaw ñi mën cee jot, ku ne mën cee jot. Loolu yéen a ngi koy def yéen à travers ay QG ak yu demee noonu ba nit ñi di si jariñu. Léegi ñun, en ce qui nous concerne, gis ni Serigne Sam, comme ni nga ko waxee, problème yu bari tey évoqué woon na ko ba indi ay solution.
Ah oui.
Léegi c'est parce que moom dafa am bët bu ko Yàlla mayoon, peut-être amoon na gis-gis bu sori, muy ci côté zahir wala côté baatin.
Yéen borom xam-xam moom ngeen tuddee visionnaire.
Ah, visionnaire. Wala sax ku am kashfu, muy ku am clairvoyance. Koo xam si tey peut-être da ngay gis ni daan na wax naan jamono ngi ñëw boo xamante si ni nit dana nekk bitim réew, nit nekk Sénégal, ñuy jàkkaarloo du waxante te fil du dox seen diggante. Amul benn câble bi dox seen diggante.
Xoolal bi mu koy wax.
Xam nga loolu bi mu koy wax.
Téléphone amul.
Amul téléphone.
Internet amul.
Boobu appel vidéo yi ak seegul. Donc kon gisoon na ni jamono fii la jëm. Loolu moo tax tey peut-être moo gën a loolu moo gënoon a motiver liñ ko ñëpp xamee woon, activités yi ko ñu bari xamee woon, mooy conférence yi mu doon incité ñu koy enregistré ci en langue wolof, ci support yoo xam si boobu cassette moo amoon, magnétophone. Xoolal tey jamonoy cassette dans les années 70, 80, 90, 2000, ñu ñëw CD am. CD, carte mémoire, clé USB. Léegi nag mi ngi ci réseau yi, mi ngi ci, yaa ngi koy déglu. Am na sax léegi ay application yoo xam ne boo ko amee sa téléphone da nga koy déglu streaming, gis nga. Donc moom vision boobu la amoon. Mu nekkoon koo xam si ni tamit gën nañ koo xam si liggéeyal liggéey bi muy yaatal liggéeyu Serigne Touba bi. Nga xam si mbindum Serigne Touba ni mu ko traduire ci langue Jële ko ci arab, indi ko ci français, ba ñun ñi nga xam si ne ay francisants lañ daanaka mën cee jariñu. Ak des centaines de conférences yi nga xam si def na ko à travers le monde ci l'islam ak ci Cheikh Ahmadou Bamba d'une manière générale. Ouvrage bi, comme ni nga ko gisee, ñu ngi ko tuddee Parcours d'un moudjahid ou la biographie d'un mujaddid. Moudjahid, c'est un mot arabe qui signifie un combattant de la foi.
De la foi.
Comme Sénégal bëri na des gens yoo xam si ils ont combattu pour l'islam imprégné dans ci sunu réew. Bu ñu xoolee génération yi ko jiitu moom, génération Cheikh Oumar Foutiyou, Maba Diakhou ak ñu mel ne ñoom. Ñoom dañoo ñëwoon indi benn jihaad, muy jihaad armé. Ndax gis na ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, l'islam pour mu implanté wu Màkka ak Médine am fa doole, dafa jënoon ngàndaayam di xeex ak yéefari Màkka. Ñoom it période boobu bi ñu ñëwee, ñu amoon fi ici en Afrique des envahisseurs, li ma ko mën a waxee, une autorité coloniale bu fi nekkoon bañ la propagation de l'islam. Ñoom ñu taxaw jàmmaarloog ñoom. Bi ñu xeexee ba xeex ba génération boobu jeex, am yeneen génération yu taxawaat. Boo xoolee Sénégal ci l'islam, histoire am, fu benn jàmbaar daanoo rek nekkatu fi, day mel ne suñu borom day samp beneen mbër mu ñëw taxaw. Léegi génération bi nga xam si ni mooy génération bi ñëw fin 19e siècle ak début 20e siècle, mooy génération Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, génération Seydi Hadji Malick, génération wayjuru Sëñ Sam, Maam Cheikh Mbaye. Ñooñu dañoo bokkoon benn jamono, am gis-gis bu am benn gis-gis ci jihaad boobu. Jihaad boobu, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jóge woon ci xare, wax ay saxaabaam ni leen: "Ah, jixtum minal jihaatil asxar ilal jihaatil akbar." Ñoo ngi jógee ci jihaad bu ndaw bi jëm ci jihaad bu mag bi. Jihaad bu ndaw bi, ah, yeneen saxaaba yi ne ko: "Waa Yonent bi, ñun ñu yor suñu xeej pap, nga yor sa jaasi, ñu lay jam, ngay faatu." Loolu nee na jihaad bu ndaw la. Jihaad bu mag bi mooy ban? Mooy jihaatu nafs, xeex ak sa bakkan.
Ak sa bakkan.
Xam nga jamono yi moom ak jamono Moo gën a metti parce que c'est continuel, dafa nekk loo xam c'est du jour au lendemain, ba ngay dee da nga koy def.
moo gën a metti.
Bee nag moom ay moment la. Léegi nag ñoom xam-xam, ñoom génération Cheikh Ahmadou Bamba, xam jihaad boobu moo taxoon ñu ber seeni taalibe ci dëkk yi yu sori yi, di leen yar, di leen tarbiya, di leen yóbbu ci Yàlla. Moo taxoon ñuy yar ci tarbiya. Te tarbiya li koy def mooy soufisme, mooy tasawuf, muy xam-xam boo xam ne ñoom ñu ngi ko doon de ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ak si ba ci ñoom ñu koy transmettre, di ko jàngale ba suñu jëmm Yàlla tey jii. Sëñ Sam nag nekkoon jëmm joo xam si ni tey dafa ñëwoon pour gën a parachever, ngir gën a mën a dëggal mission bi nga xam si ni mag ñi ci la nekkoon. Da ngay dégg sax yenn saa yi nit ñi la mag ñi liñ daan wax ci ay may, ci ay cër yu leen Yàlla jox, ñu koy weddi. Sëñ Sam bi mu ñëwee dañu koy expliquer ci kàllaama wolof bu leer, di wax lu leer ñu koy dégg.
Ak pédagogie bu ñëpp mën a comprendre.
Waaw, parce que pourquoi pédagogie bi? Parce que dafa nekkoon jàngalekat aussi. Ci parcours am, boo gisee téere bi, ñu ngi ko diviser en cinq chapitres. Boo gisee chapitre bu njëkk bi, dañu wax nit ki tamit boo koy présenté àdduna, boo koy wax, am na fu mu bokk, am na fu mu jóge, am na fu mu bàyyi ko.
Fu mu juddoo.
Moo tax premier chapitre bi ñu tuddee ko naissance et arbre généalogique. Ñu nga gis ni bokk naa ku ñu gën Sénégal gën a xam muy Alaaj Jili. Ñoom ñaar ñu bokk benn waajur bu góor, muy waajuram bu góor Maam Cheikh Mbaye. Kon foofu la gane àdduna ci askan woowu di askanu Mbayeen ca Louga, askanu Banu Bakrin. Ndax waajuram wax na ni: "Inna Banu Bakrin al mahrufu majduhum illa dunal hilm sumal mansubul ali walam yazal xat minna saydu."
Ñoom dañu naan bu dul woon Mbàkke di mbay.
Xam nga ñoom ñaar, mu gane ci famille boobu nga xam ni Cheikhul Khadim ak Maam Cheikh nekk ay mbokk yu sës, jaxasoo lool, ay famille yu jaxasoo nekk benn.
Doonoon benn.
Waaw, doonoon benn. Léegi famille boobu ba mu ci bokkee tamit, mu nekk famille boo xam ne bayit yooyu ma wax, waaye juróom da cay wax ni askanu Mbayeen nekk na askan woo xam ne dañ leen a xam ci xam-xam, seen cër la, seen cosaan la, ci diine, ci yar. Léegi nag Yàlla def na ci nee na suñu borom dana def ci askan boobu, fu jamono lënte rek, fu jamono mettee lëndëm rek, suñu borom dana ci génnee koo xam si ab sang lay doon, wéeruwaay lay doon, ab jant lay doon di leeral.
Macha Allah.
Kon daanaka dafa mel ne foofu waajuram juñu na sëñ Sam li mu waroon am, mission bi mu waroon am. Bi mu gënee àdduna it ci waajur wu tedd woowu ak soxna Faati Thiam, ñu tànnal ko tur. Tur ki ñu ko tudde dëgg-dëgg mooy Mamor Jaara Mbàkke, magi Cheikh Ahmadou Bamba. Moom mooy turandoom. Ndax kóllëre ak mbokkoo gu dox seen diggante. Duñ dugg ci détails yi bu baax. Loolu mooy ak gane àddunaam ak famille bi ñu bokk. Ñaareelu chapitre bi, comme que moom dafa bokk ci xam ci famille boo xam si ni xam-xam lan leen cërale ak yu demee noonu, kon faaw mu jàngi. Moo tax deuxième chapitre bi ñu wax éducation et itinéraire en quête du savoir. Ñu wax fan la jàngee. Officiellement xam na ni daara ji mu njëkk a fréquenté mooy daaray Serigne Mbaye Touré ca Louga. Ba mu fa baree mu dem daaray Kokki. Daaray Kokki, Sëñ Ahmad Sakhir Lo moo ko sañ.
Université bu mag baa ngi noonu.
Waaw, ma ngoog, mooy ki fa njëkk a mokkal alxuraan officiellement. Moom sëñ Sam Mbaye tari ko fa. Jàng fa xam-xam, jóge fa demaat Ndar. Jóge Ndar dem Mauritanie. Jóge Mauritanie demaat Algérie, dem Tunisie. Def fa carrière, def parcours bu riche ci wàllu xam-xamu diine gi yëpp, ba dikkaat Sénégal. Pape, bi mu dikkaatee Sénégal, mu gis ni dans les années 50 la ñëwaat. Bi mu ñëwaatee, mu gis ni la langue française dafa am une influence dans le pays. Sëñ Sam demaat jàng tubaab. Ñu ngi koy gis ni mu dem jàng tubaab ba am baccalauréat, première partie, deuxième partie, intégré université Cheikh Anta Diop, université de Dakar à l'époque.
Tu sais que loolu je savais pas, man mii di jaay xam-xam ci télé bi. Tu vois, moo tax xam-xam di ko gëstu dafa am solo.
Oui. Bi mu demee université, nekk fa étudiant, ba département arabe, am fa licence am, am fa maîtrise am ci arabe. Mémoire de maîtrise am en arabe, mi ngi ko def ci l'influence de Muhasibi sur Ghazali. Pape, li muy jàng-jàng arabe, mu boole ko ak njàngum tubaab ba tey, ba am une licence en lettres modernes, def maîtrise am ci la grammaire française. Moom sëñ Sam. Boole kook nag ay licence su linguistique générale ak philosophie gi demee noonu. Yooyu yëpp nag ngir lan? Dafa am benn liggéey boo xam si war na ko liggéeyal àdduna. Te tamit il faut mu préparer wu ci. Ndax sëñ Sam dafa bokk ci ñi nga xamante si nii ñoom xam-xam jàppee ko une fin en soi. Dañ ko jàppee un moyen. Un moyen boo xam ne si la ñuy jaamoo Yàlla, si la ñuy dimbali nit ñi, si la ñuy gindi nit ñi. Ndax tamit yonent dañuy wax ni al ulama warasatul anbiya yi. Borom xam-xam yi ñoo fi doon yonent yi. Kon moom bu mu nekkee borom xam-xam, yor am cër ci yonent bi, doon bokk ci ñi doon yonent bi, il faut mu jëfee loolu.
Am humilité surtout.
Waaw, surtout. Bokk na ci quatrième kii bi, danañ ci ñëw après. Ci ay jikkoom ak yooyu. Humilité moom kenn mënut a wax Baye Sam te doo ko wax. Léegi bi mu nekkee université, sëñ Pape, mu amaat tamit liggéey bu am solo biir université. Xam nga période bi muy nekk professeur d'université, 1985 la ko tàmbali. Fekk avant boobu, en 1982, Masalikul Jinaan bi ñu xam, muy téere bi nga xam si Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind, moom mooy ki ko traduire ci français. Ci la defee thèse doctorat am, troisième cycle am, tuddee ko Traduction et commentaire de Masalikul Jinaan, œuvre mystique de Cheikh Ahmadou Bamba. Mu def ko en 82, am ci mention bu yëpp bu mucc ayib. Léegi nag en 85 ñu recruter ko en tant que professeur d'université. Fekk avant boobu tamit mi ngi encadré. Xam nga université à l'époque, jamono boobu dafa amoon des courants de pensée yoo xam si dafa xewoon ci àdduna bi. Muy ay le marxisme, le léninisme. Jamono boobu pratiquement nit ñi jàppe ko comme ay diine, dañ ko gëmoon trop. Loolu nag mu amoon impact dans le milieu, dans le campus universitaire intellectuel. Nga xam si nit ñi bu njëkkoon bu ñu daan jàng, nit bu daan solo rek da ngay xam ne kii telle école de pensée la bokk. Léegi sëñ Sam, ni mu nekkee université di jàngale, amoon aussi jamono boobu des étudiants mourides yu organisé woon organisation islamique, tuddoon seen bopp daayira des étudiants mourides. Mooy li nekk Hizbut Tarqiyyah tey. Loolu à l'époque sëñ Sam bokk na ci ñi leen doon gën a encadré, di leen jàppale, di leen teg si yoon. Ndax boobu moom bu daan wàcc université, ni ko sëñ Ablaye Diop waxee taalibeem, danaan daan fekk rue 10, ñoom sëñ Atou Diagne, dem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak ñoom sëñ Youssou, ñoom murid yu mag yooyu. Daan leen fekk foofu di leen jàngal téere sëñ Touba yi. Di leen ko tëralal, di leen ko jàngal. Bu jàngalee kii téere bi, kooku jàngal ko keneen, kooku jàngal ko keneen. Ndax tamit xam nga Cheikh Amadou Bamba, lim bind, littérature am, lim bind, ses écrits dafa riche. Ci diine, ci wàllu yar, ci fànn yépp. Mu nekk solo goo xamante si nii tey comme nekk na ci langue arabe, te jamono toll na foo xam si nii jeunes yi pratiquement dematuñ ci école arabe, école française lañ gën a fréquenté. Donc mbind moom il faut ñu tuxal ko, jële ko ci arabe, indi ko ci français, ñu mën koo lire, mën koo comprendre, xam na kuy Cheikhul Khadim, xam luy sa véritablement sa mission, lu ko fi Yàlla indee woon ak njariñal jaam yi mu nekk. Loolu moo taxoon sëñ Sam sonnoon ci loolu, def ko sacerdoce, traduction yooyu. Te loolu bi mu ko defee ba pare dafa am impact. Impact bi mooy sëñ Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu, xam si ñoom ñaar ñoo ci collaboré woon. Bi mu paree traduire Masalik, jox ko ko ak yeneen téere ak ay diwaan yu bari, mu jox ko ay autorités yi nekkoon ci dëkk bi ak ay personnalités. Ñooñ bi leen ko joxee, mu am ci ñoo xam si ni sëñ Pape Cheikh, ci leen demee nekk ay disciples murit, jëbalu ji. Am ñoo xam si ci leen duggee ci l'islam. Mu nekk liggéey boo xam si ni tey ba tey impact bi ñu ngi koy gis. Ndax yenn saa yi nit di wala ne la téere yooyu fan laa ko mën a amee, wala nangam wala nangam. Am ci yoo xam si peut-être amatul, waaye war nañ gën a góorgóorlu ci mool téere yooyu mu génnaat pour nit ñi gën koo éditer, nit ñi gën cee mën a jot. Ginnaaw loolu aussi, sëñ Pape, conférence yi nga xam si it mi ngi ko doon def. Xam nga it sëñ Sam, bu nee Sëriñ Sam Mbaye, le conférencier moo ci topp. Moom la nit ñi gën a xam. Mooy facette bi mu gën a wone. Mu ko doon def à travers, mu ko doon def ici au Sénégal, di ko def ci yenn dëkk Afrique yu mel ne Gabon, demoon na fa et tout. Di ko def France.
Espagne, Italie.
Italie, maa ngi gis. Man doguma la, baal ma, li ma gën a ñor ci livre bi, comme dama paresseux, à partir de page 17 bi, daanaka da nga ñu baaxee album.
Album photo.
Ay photo, ay photo inédites en fait.
Photo inédite parce que.
Man ci partie boobu laa nekk nii, c'est plusieurs pages album.
Photo.
Donc dafay gën a yomb pour même ku mënul lire français, mën nga barkeelu ci partie album.
Album bi, waaw, yow foofu nga fekk.
Yow da nga stratège ah.
Xam nga aussi loolu lépp day dugg ci cadre bio bu nee biographie. Xam nga tey nit ki, nit ku daan dund ci jamono boo xam si ni
Parce que mën nga parcourir à partir de 207 bi.
207.
Même boo mënul lire, ngay comprendre.
Ngay comprendre, gis photo yi.
Gis-gis bi mu jaaree Italie.
Italie, waaw.
Gis ni mu bëggee woon xale bi muy làmb ba bopp xale bi. Ñii muy tudd ak ñii mu àndal ñëpp. C'est extraordinaire.
Waaw, parce que xam nga am na ñoo xam si peut-être texte bi moo leen intéressé. Buñ liiree texte bi ba pare, amaana mën nañ yër, mais am na koo xam si comme ni nga ko waxee rek, bu gisee photo yi rek day dem directement ci photo yi di xool. Parce que loolu mooy li ma la wax sànq, nit ki boo ko dee présenté, da nga koy présenté, da ngay jéem a wane facette am yëpp. Parce que sëñ Sam tey mënuñoo taxaw ni amul photo, mënuñoo taxaw ni daawul photo wu wala nangam. Kon photo yi da ciy baax ñu insérer ko ci livre bi, parce que lii ça fait l'objet
Et puis gis naa sëñ Sam ak cravate, ça lii mosuma ko gis par exemple.
Waaw, mi ngi noonu, nga xam ni kon mi ngi noonu, parce que xam nga Pape, lu am solo ci nit.
C'est magnifique.
Li am solo ci nit mooy yow nit ki nga il faut essayer d'être en phase avec son époque. Xam nga tey ku mel ne sëñ Sam ak cër bi mu amoon ci suñu borom ak wilaaya gi lépp, mu sol costume cravate dugg université jàngale. Parce que l'habit ne fait pas le moine, comme on le dit. Tey am na ci peut-être catégorie talibé yoo xam si noonu nga leen mën a attirer, noonu nga leen mën a indee ci l'islam. Donc livre bi mi ngi noonu. Ci deuxième partie bi laa yemoon. Troisième partie bi ñu ni un homme multidimensionnel. Bi ne un homme multidimensionnel, ñu wane nag tâche yi nga xam si ni doon na ko def. Ni mu nekkee woon professeur d'université. Et il a été le premier proviseur du lycée Malick Sall de Louga. Proviseur du lycée Malick Sall de Louga. Bi ginnaaw bi mu nekkee surveillant franco-arabe, nekk fa directeur. Nekk le premier proviseur du lycée Malick Sall de Louga, moom moo ko tijjee. Maa ngi au passage di nuyu lycée, waa lycée Malick Sall yëpp, xam ni fa laay exercer, fa laa nekk. Mu nekkaat aussi en tant que Professeur d'anglais, oui.
En tant que professeur d'anglais.
Le traducteur, le conférencier, comme ni mu ko waxee sànq. Waaye sëñ Sam aussi nekkoon xalif. Nga xam si bi mu nekkee xalifa maam Cheikh en 93, fekk magam ju baax ja, borom wilaaya ju sell ja, borom jikko yu rafet ya, Cheikh Ibrahima Mbaye, daal di génn àdduna, mu wuutu ko nag. Bi mu ko wuutoo ci xilaafa gi, sëñ Sam defaat liggéey bu am solo ci ëttu kër maam Cheikh ci ak ci njabootu maam Cheikh gi ak lépp. Muy bi mu nekkee xalif, daan dem Kokki kër sëñ Maguette Mbaye, daan dem daaray Kokki lu bari, daan dem ci sëñ Njombaan Fall Kokki, di doon xalifa sëñ Modou Fall, daan dem Thiamène Maymuna, daan dem Warak, daan dem Pété, daan dem dëkk yooyu nga xam si ni yëpp maam Cheikh dafa amoon ay cheikh, daan fa dem di dox mbokk gi, di seeti taalibe yi, di dundalaat lépp li nga xam si ni tey kóllëre la woon ci waajuram ak seeni maam. Ginnaaw loolu it, quatrième partie bi ñu ngi ko jagleel les qualités intellectuelles et morales du cheikh. Parce que nit ki aussi boo koy wax, il faut nga waxal ko ay jikkoom. Parce que sëñ Sam amaana am na ci ñoo xam si ni tey xamuñu ko woon ci dundam, ci ginnaaw gi lañ dem ci kaset yi di ko déglu. Ci ginnaaw gi lañ dem ci kaset yi di ko déglu, xam-xamam yéem leen. Am ñoo xam si sëñ Sam, boo nee sëñ Sam nag, xam-xam bi la ñuy yéemu. Waaye tey keroog Cheikh Ibrahima Mbaye, kenn ci njabootam, maa ngi koy nuyu, dafa wax lu am solo. Te loolu it constat boobu, c'est un constat général boo xam ne ñi dëkkoon ak moom dañ ko gis. Ñu ne sëñ Sam, ñun ñi dëkkoon ak moom, di yeewandoo ak moom, di jëflante ak moom, jikkoom moo ñu gënoon a yéem. Jikkoom moo ñu gënoon a yéem. Sëñ Sam ci woyofam, humilité. Sëñ Sam ci mën a muñ. Sëñ Sam ci mën a joxe. Sëñ Sam ci am yërmande. Sëñ Sam ci sutura ga.
Bëgg ndaw ñi.
Bëgg ndaw ñi surtout. Dañuy nettali ni ci mën a joxeem, mbubb yi mu daan sol da ci daan def, xam nga grand mbubb day am poche yu bari. Day jël yi poche sàngam, mu ni xaalis bi pour mag ñi la, ñii pour xale yi la, ñii pour nangam la. Boo nekkee xale ñëw, mu làmb poosam jot loo xam si tey du yow, pour mag la, mu ni ah, bii de pour yow. Làmbaat poosam jox la la nga tollool. Xam nga tey xale boo nekkee xale boo xam ni pour man tàngal ngay jënd 100 francs nangam, duñ la jox billet 5000. Mi ngi noonu. Mu nekkoon ci wàll tabeem tamit, daan def li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni kuy kiy joxe loxo ndeyjoor bi Loxo càmmoñ bi waru ko yëg.
du ko yëg.
Pap, chauffeur am bi ko daan dawal daf ma nettali ay anecdotes yu doy waar. Mu ni bi muy nekk HLM, sëñ Sam dëkk na HLM pratiquement 10 ans. Mu ni dafa am ku fa nekkoon di jaay, maire boo xam ne mu ngi mel ne maire yi jaay ay siddéem ak taabal ak yooyu. Mu xam, mu xool ko, xam ni kii soxla na ndimbal, te amaana ay soxlaam lim teg ci taabal yi di jaay lépp mënu ko couvrir. Sëñ Sam bu ko daan dimbali, du ko ñëw jox ko directement, ndax peut-être fierté am na ci ñoo xam si bëgguñu sax ku leen dimbali.
Kersaw.
Kersaw gi demee noonu. Daan yebal chauffeur am jox ko billet de banque, un billet de 10 000 francs wala 5 000 francs moo xam.
Ni ko boo demee mu jaay la gerte ak nangam, valeur u nangam, valeur u 200 wala 100 francs. Ne ko nag mu jël weccit bi.
Jël na weccit bi.
Noonu la daan def.
Macha Allah.
Noonu la daan def. Nga xam ni def na ko HLM, def ko Ngaay, def ko dëkk yu bari. Nga xam ni ci yërmandeem àggoon na ci foo xamante si ni tey, waxuma la yërmande gi mu yërëm jaam ñi rek, nga xam ni da daan wax naan fu nit àgg ci man yaa fa yem, yaa fa àggale, fu nit yem ci man yaa fa àggale sa bopp. Maanaam il était d'un abord très facile. Nekkoon ku disponible.
Oyof lool.
Oyof lool pour tout le monde. Da daan faral di wax aussi ni bu nit jógee fu sori ñëw ci man, mu am jafe-jafe gis ma, xam si dafa am soxla si diine wala soxla àdduna wala nangam, kër ak keroog yow man xiyaamee bu layoog man dina ma yey. Ndax xam responsabilité bi nga xam si moom la yoroon ngir nit ñi di am accès ci moom, di ko laaj mu leen di tontu, bu amee lu mu leen di jox mu am mu jox leen. Daf ci am tamit ci joxe boobu ak yooyu ay jàngale yu mu ci doon def. Ndax am na bés benn nit ñëw amoon am tudd, war ko koo tuddee sax, nee na nit ka tim comme Pape, ma ni sama doom Pape Cheikh laa koy tuddee. Ci veille bi ma dem ci moom rek def sama liste de doléance. Ni Pape, lii laa bëgg, lii laa bëgg, lii laa bëgg, def ko ci benn cahier. Nit ki bi mu ñëwee ci sëñ Sam, toog waxtaan ak moom, waxtaan ak moom bay waaj a dem wax ko soxlaam. Sëñ Sam jël cahier bi dugg ci néegam génnaat. Bi mu génnaatee waxtaan ak waa ji, delloo ko cahier bi, ñaanal ko mu dem. Waa ji bi mu génnee jàpp na ni moom sëñ bi defalu ko dara, ndax wax na ko soxlaam mu delloowaat ko cahier bi rek. Mu dugg nag kër maam Cheikh boobu ci jàkka ji, mu dugg ci jàkka ji, nee na day julli ñaari rakkam doo ko dem. Bi muy julli julli naafi la teg cahier bi, ngelaw li upp cahier bi, xaalis bi yëpp, billet yëpp di naaw.
Est-ce que ci cahier bi mu ko delloo?
Dencoon. Waa ji it xam naa boobu il était ému wala yu demee noonu. Xaw ma dafa dagg julli gi, xaw ma daggul julli gi, waaye delluwaat na ci sëñ Sam. Ni ko ah, man de gisuma xaalis bi nga defoon ci man. Mun ko ban xaalis? Man def ma ci ban xaalis? Mel ni lu koy nëbb li ma la defal. Mu ne ko delloo leen seen xel ci Yàlla, delloo leen seen xel ci Yàlla, delloo leen seen xel ci Yàlla. Loolu ay leçon la yoo xam si ni nit ki situation bu mënti nekk ne delloo xelam ci Yàlla. Am na ci anecdote yu bari de ce genre. Sëñ Abdoulaye Diop mi ngi nettali ni benn bés am na tudd Ndar, dajale woon xaalis bu bari moom pour loolu. Nit ñëw ci veille bi, nit ñëw. Nit bi mu ñëwee laaj ko soxlaa, mu yëkkati xaalis bépp jox ko. Nee bi mu demee Ndar di dox ci pont Ndar bi, jamono boobu nee neen gis junni, gis jinne moo gën a yomb gis junni.
Ah, junni kat xaalis bu bëri la.
Waaw, nee na mu jekki-jekki rek ci pont bi rek gis junni bu ci tafu. Te boobu mi ngi, il était dans le besoin. Boobu bu doon yow nooy def? Wala bu doon man nu may def?
Jël junni bi.
Waaw, moom nag mu xool ko, xool ko ni lii pièce bu seytaane, pièce bu ko seytaane jéem a tendre la. Daat ko fay bàyyi ni Mu bàyyi fa junni ba dem yoonam.
Mu bàyyi fa junni. Est-ce que
Kon kooku non seulement ci ay jikkoom it am na lu nekkoon ci moom loo xam si nii bu nee ko jàkk dana xam mbiru seytaane la wala mbiru suñu borom la. Loolu boo gëstoo ci histoire, ci taarixu Cheikh Ahmadou Bamba.
En tout cas tout est là. Lépp ngi ci livre bi.
Léegi ci dernier chapitre bi.
Muy rénovation.
Rénovation. Xam nga rénovation bu ñu ko waxee, mooy li ñuy wax tajdiid ci arab. Xam nga bu nee tajdiid mooy tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci benn hadis dafa xam le ne ci bopp xarnu bu nekk suñu borom dana yebal koo xamante si ni mooy yeesal diine ji. Xam nga yeesal diine, diine moom du màggat. L'islam ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon ba tey noonu lay kiyee.
Mais yeesal.
Yeesal mooy tey époque bi ñuy dund, il faut mu am koo xamante si nii dina ñëw comprendre suñu époque, comprendre moment enjeu yi ci nekk ak yëpp, man ñoo expliquer waat l'islam.
Mooy ni ko yonent bi waxee woon, dox leen seen doxinu jamono.
Ma nga noonu. Waaw, léegi nag tey moom boo xoolee borom xam-xam yu bari dañ ci dëpp ni moom kon mujaddid la woon boo xam ne day yeesal diine. Sànq yow yaa ni boo xoolee question contemporaine yu bari daf koo indi.
Domaine yëpp. Politique bi surtout.
Waaw, surtout. Kon nga xam ne loolu ku dul mujaddid mënoo lu mel noonu. Nga xam si tey da ngay toog, daan na toog ci conférence, sëñ maam Cheikh daf ko wax ni doomu aadama su ma nee koo jàkk maa koy gën a xam ne nekk si moom. Kon mu xamoon doomu aadama yi, ku xam nga nit ni ko Yàlla bindee dafa am deux composantes. Dafa am ruu, am muy esprit. Mu am aussi lu ñuy wax matière, muy yaram bi. Xam nga esprit tey Pape, su ma nee la ana sa nopp, di nga ni ma sama nopp a ngi nii, sama bakkan a ngi nii, sama nangam a ngi nii. Loolu matière la, c'est du matériel, mën nga ko toucher. Mais esprit mënu ko, kenn xamul fu mu nekk ci yaram, kenn du ko gis. Ruu te ruu dafa nekk lu complexe loo xam ni tey moom moo ñuy dundal. Tey nit faatu na, mooy ruu gi taxaw na. Ruu ga dem na al malawul axla.
Jëm jey des.
Jëm jey des. Moo tax nit bu faatoo, corps bi nga xam si matériel dañ koy delloo fa mu jógee woon, ñu suul ko ci suuf. Ruu gi nag mooy yéeg jëm almalaw axla, le monde angélique, dem nag xam si ci suñu borom la bàyyi ko. Kon ruu mooy suñu partie divine. Looloo waral nit wuute ak malaaka yi. Xam nga malaaka tey par exemple ange esprit kese la. Tey malaaka boo ko jëlee te ni ko Yàlla bindee, Malaaka ci julli par exemple, boo ko misaalee si julli, malaaka bi julli kabar, moom kabar rek la man. Kii rukkoo, rukkoo rek la man. Kii sujjóot, sujjóot rek la man. Nit nag yow pa booy julli di nga kabar. Ok, kon nit moo gën a complet malaaka. Moo tax alxuraan ni ko laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliina. Maanaam nit bu góorgóorloo mooy raw malaaka yi. Da ngay dégg sëñ Muntaxa ci waxam mu koy junj murid yi, naan leen bu ngeen góorgóorloo, malaaka yi ñooy den seen kii, seen roy, seen kii. Gis nga kon nit ni ko yàlla bindee mooy loolu. Moom tamit bu ñëwee xam jaam ñi, xam jamono, xam roo mooy lan, day wax ak nit ñi ci roox. Nga xam ni tey bu toogee di wax, da nga naan xanaa kii mën lay waxal. Bu toogee soit muy wax ci dee ak ci lu mënti wax rek, nga xam ne nit ñi dañuy gis ci moom ci discours am te xamuñu ko. Te loolu lu rare la, lu jafe la. Te ci conférence yi aussi, à travers les conférences, mu traité thématique yu bari ci tajdiid, ci la rénovation. Mu indil ñu mujjug jamono nan lay mel, àdduna buy waaj a tukki nan lay mel, ay masihul dajjal, ay xam-xam ak yu bari yoo xam si ni tey ñi ngi koy dund, des problèmes yoo xam si ñi ngi koy dund suñu société. Dañu cee avertiroon. Léegi tey xam-xam bi nga xam si nii moo taxoon mu xam loolu mooy li ñuy wax scatologie. La scatologie dafa nekk xam-xam boo xam si tey toutes les religions révélées d'accord nañ ni, muy le judaïsme, muy le christianisme, muy l'islam, mooy xam-xam bi nga xam si mooy étudier la fin des temps. Nit ñi seen mujjug jamono nan lay demee. Buñ demee ba jigéen dana solu rafle, buñ demee ba mooy ñuy dund.
Mooy ñuy dund jamono
Buñ demee ba doom di yilif way juróom, les parents yu bari ragal nañ seen i doom. Buñ demee ba la question de la liberté, cay nit ñu bari xam la question de l'homosexuel, ay yu bari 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 tey nga xam ni tey nekk na ay enjeux yoo xam si tey indi woon na ci ay réponses.
Waxoon na ci bu
Waxoon na ci. Moo tax am na partie boo xam si maa ngi ko tuddee un rénovateur face à une société en mutation. Mujaddid boo xam dafa ñëw ci jamono bu yàqu. Te jamono nag, gis nga suñu borom dafa teral doomu aadama. Laqad karamnaa bani aadama. Teral gi mu teral doomu aadama moo tax fu jamono lëndëm lëndëm, yàlla dana indi ay nit ñoo xam si ni dañuy ànd ak lumière di guider doomu aadama.
Et puis heureusement ba am na ndaw yu mel ni yow di àggale jàngale yooyu. Livre bi, docteur Massamba Gueye moo ko préfacé. Choix bi moom kenn du la laaj lu tax. Postface bi itam sëñ Mor Sarr Niang moo ko
Ma taxaw ci tuuti ci docteur Massamba. Parce que docteur Massamba ñoo bokk dëkk. Suñu grand la, suñu royuwaay la. Xam nga souvent nit ñi dañuy wax naan liggéey doo ko jox sa waay, da nga koy jox waayam. Waaye liggéey bi moom dafa nekk suñu waay ba pare liggéey bi nekk waayam. Ñaar yëpp daf ci daje. Ndax déjà Massamba, bi muy nekk élève au lycée Malick Sall, Serigne Sam dafa nekkoon proviseur. Mu xam ko. Xam doomam di ko fréquenté.
Te professeur Massamba Gueye moom ci boppam kàggu la. Ab
Waaw, mi ngi noonu. Te léegi moom boo xoolee préface bi, boo ko liiree à tête reposée, moom ni mu intervenir ci sëñ Sam dafa nekk lu ñu soxla. Ndax sëñ Sam dafa nekk koo xam dafa wax. Maanaam tey ñun boo buñ delloo si ginnaaw, ñun Afrique suñu patrimoine culturel, suñu patrimoine littéraire, lu ci ëpp ci oralité la woon. Xam nga tey Afrique lu ci bari am na ñu ñuy wooyee les griots par exemple, nga xam ne xam-xam bu bari ñoo ko yoroon, di ko transmettre de génération en génération. Tey bari na ci sunu maam yi lu ñu xamoon yépp nekkul woon ay téere yu ñu bind. Da ngay am sa doom di ko wax ba ci say maamaati maam. Kooku di ko transmettre, di ko transmettre. Waaw, ñu tolloo ñu demoon jamono boo xam si nag loolu dafa mel ne lu amoon rupture. Ndax écriture bi amoon te ñëpp mënuñu woon bind. Sëñ Sam bi mu ñëwaatee fekk na nit ñi di bind. Parce que buñ ko daan wax bindal bindal, lii dafa metti. Conférence yi ngay def, ndax da daan feebar sax di làqatu dem conférence. Am na ci conférence boo xam ni États-Unis la woon, daanaka bi mu wàccee ci brancard lañ ko teg, lañ ko téye nii di ko dugg ci chambre d'hôtel bi, ndax feebar yi mu doon feebar. Léegi mu ne leen bind yokk jàlla. Da daan wax bind yokk jàlla. Maanaam tey ñi ko précédé, ay Cheikh Amadou Bamba, ay El Hadj Malick, ñooñu li ñu bind ci ay téere, boo ñëwee di bindaat yokk jàlla te kenn du ko liir.
Dëgg la de.
Moo tax lii mag ñi bind, mu géeju ko, ñëw di ñu ko waxal ci kàllaama bu leer.
Mu ngoog.
Massamba nag foofu la ñëwee ci préface bi, xamal ñu sëñ Sam di ma participation ci ni mu rénové ak ni mu dundalaate littérature orale, l'oralité. Donc ci loolu la ñëw.
Voilà.
Waaw.
Donc livre bi, c'est aux éditions Harmattan, disponible actuellement. Mën nañ la fekk itam ci réseau yi par exemple.
Waaw, man rek man ni ma yor nii, ni may ñëwee nii, sama loo laa yor. Ko ma romb jaay la. Yow sax dinaa la jaay balaa may dem.
Dinaa jënd incha Allah. Man dama foogoon dag may jox ndax promo bi ma la defal gratuitement ci émission bi, mais yow ndekete professeur dóor kat nga, ndax ñëw nga léegi naan ma ana xasida yi ci émission jàmbur, léegi nee nga dag may jaay te ma defal la promo nii. Non mais franchement, ah sëñ Sambay waxula woon lii de, mais kontaan nañu. Livre bi, au-delà de Harmattan bi ñu ko mënee am, est-ce que am na ay contacts yoo xamante ni ku ci woote mën na barkeelu ci livre bi?
Waaw, am na contact yoo xam mën naa ko joxe en direct si vous le permettez. Buñ ma contacter, am na ay réseau de distribution yoo xam si am nañ ko. Mooy le 77.
77.
507.
507.
46.
46.
92.
92.
Waaw, kuñ ci woo rek dina la orienté par rapport ak dëkk bi nga nekk ci Sénégal ak fépp, ci wàllu distribution bi ak livraison yi quoi.
Voilà, et xam-xam bi yemale woo ko rek ci ay livres. Di nga prévoir itam dem ci école yi, dem ci dëkk yi, dem ci bërëb yi, ni ko sëñ Sam daan defee, pour gën ko mën a
yaatal. Gën a yaatal liggéey bi. Li sëñ Sam daan def moom, kooku moom la. Waaye ñun comme téere bi moom, incha Allah fas yéene nañ def promotion bi, ndax nekk na loo xam si ni bëgg nañ nit ñi gis ci njariñ li. Ndax porte bi yépp mooy gën a divulguer, gën a propager ces enseignements. Donc defaguñ sax déjà cérémonie dédicace bi. Léegi buñ ko defee ba pare, xam naa après it am na yeneen activités yu ci suivre. Après incha Allah lu ci jar rek dinañ ko communiquer, jaare ci yéen ak yeneen médias yi.
Incha Allah. Mu ngoog, ñu ngi lay gërëm bu baax, professeur Mamadou Gaye.
Waaw, ñoo ngi kontaan bu baax ci invitation bi. Di nuyuwaat suñu mbokk yëpp. Waa Kokki, waa Louga, waa Touba Toul, waa Diamniadio, waa Sacré-Cœur, sama kër papa, tonton Souleymane Gaye, waa Cité CPI, sëñ Omar.